Te du wuyu mukk min dooni laay ñu bàyyi fa Yàlla ma nga xam ni boo ne saa saalaka ibaadi anni fa inni xaribun, te itam ujibu daawata daay isaa daani falyastajibu li wal yuminu bi la'allahum yarshudun. Ndax Yàlla moom nga xam ne boo nee tàllal say loxo, boo nee dama ne mun la maa ngi nii taxaw wuyu la, ndax da nga ko yemale koo xam ne yaa ko yettal sa bopp. Seet sa xeer wala neex nga yett ko def ko Yàlla, wacc ko mu ni kottu kottóoral rek ak i noppam, ndeem def nga cay nopp yow, wala mu ni jot jot dooral taxaw, ndeem da nga koo yett mu taxaw, mbaa nga yett ko bàyyi ko mu ni déjji déjjéeral rek, ndeem da nga koo def mu dijj. Moom kay lu muy def yaa koy def. Yow mii di jaamam muy sa Yàlla, Yàlla jooju nu mel yow yaa ko mel. Yàlla ni yooyu ngeen yett def ko Yàlla, bu ngeen xëyoon suba teel di ko woo 8 heures suba ba 8 heures ci ngoon du changer position, du leen wuyu. Ndax da ngeen ko yemaleeg Yàlla mi nga xam ne moom boo nee dama ne rek mu ne ah. Moo tax mu indi wax jooju ne wa man addallu, kenn gën ta sànku man ca gaaya nga xam ne waaja nga xam ne gaaya nga xam ne yaddoo ña ngay wéetal man koo xam ne laa yastajibu du wuyu mukk lahoo ñeel koo koy wéetal ilaa yawmal xiyaamati ba bisu pénc, ñu bàyyi min dooni laay, ñu bàyyi fa Yàlla ma nga xam ne boo ko woowee rek mu wuyu. Wahum ñoom kay xaafiluuna way sàggan lañu an du'aihim ci wéetal gi ñuy wéetali xëram, bàyyi fa Yàlla mi ñu waroon a wéetal. Ndax li annahum ñoom daal ñoom laa yaqiloona, ñoom ay jamaadaat lañu, xeluwuñu, bant bi yaa ko yat. Way saa hushira ndeyam fangeef na rëgëteef na anaasu nit ñi kaanoo dana nekk xërëm ya adaa an di ay noon lahum ñeel leen ñoom ñi ko doon jaamu. Te itam wa kaanoo daña nekk ñoom xërëm yooyu kaafiriina di weddi bi ibadatihim ci jaamu ga nga xam ne ña ngi ko doon jaam, ña nga leen ko doon jaamu ñoom xërëm. Bu ñu rëgatee nit ñu fang leen yowmal xiyaam, xërëm yi daañu weddi ni ñoom dañ leen doon jaamu. Waaw, ñoom ñi doon jaamu xërëm yi itam daañu weddi ni ñun mësuñoo jaamu xërëm. Mi ngi noonu kaafiriin. Wa izaa hushira naasu, yéefari bu ñu leen fangee kaanoo lahum, xërëm yi daañu nekk lahum aadaan lahum, wa kaanoo ñoom it daañu nekk kaafiriina di weddi bi ibaadatim jaamu gi ñi doon jaamu xërëm yi. Xërëm yi daañ ko weddi, ñoom it daañ ko weddi. Ñëw na fii nit koo xam ne yaa ngi mel na danga koo def Yàlla di ko jaamu, bu yowmal xiyaamee bu nit ñi dekkee boo ko ne yow mu ne du man, sama yépp yow laa ko doon jox, yow laa tegoon Yàlla, mun la mosoo ma koo teg. Waaye yow sax bala nga ko ne yow laa doon jaamu, yaa koy jëkk a weddi ba pexe dootul am. Nga doon ne waaw doon naa ko jaamu de, mun la mosoo maa jaamu. Coow la mel na ay. Yàlla ni yéen ñi ñu doon jaamu ak yéen ñi leen doon jaamu ànd leen fële, mooy seen kër di safara. Moo tax boo bañee sànk buñ la nee yowa, neel tekk ba xam liñ la ni yowa loola lumu. Bu dee cëru Yàlla nga ne du man. Waaw, buñ la nee yowa neel tekk ba xam liñ la ni yowa loola lumu. Bu dee cërub Yàlla la nga ni leen du man te du masa doon man. Ca teel. Aha, moo gën de. Ah, teel caa génn rek, teel caa génn góor gi noonu la, teel caa génn. Waaye ñu naan la yow muy neex rek nga naan mana dogali Yàlla yi nga dugg ca naan man maay def nangam, man maay def nangam, wateye nga naan man maay gañe, di way gañe, football ba nga naan di way gañe, lépp nga naan nangam moom, te loola doo ca dara. Nit ñay wate Yàllaa leen sàkk, barab ya ñuy wate Yàllaa leen sàkk, ña ñuy wateel Yàllaa leen sàkk, yow kañ nga ca doon dara? Ba Yàlla di bind ñooña kenn par kenn foo nekkoon, te dalaa bindaale rek comme na mu bindaale ñooña. Yow mënoon ngaa dem wate ji comme na ñoona watee te noppi na ñooña noppee, ndax gàcce bañ la caa fekk. Ak leneen ak yeneen ak yeneen yu nit ñi di dige Te yooye di cëru sunu borom. Àllaaxira diw dong laa yaakaar, moom xam nga ndox nu mu def ak boroomam, mbaa ki nga yaakaar juboo na ak boroomam ca àllaaxira. Nit jun mën na laa wan ni juboo na ak Yàlla fii ci àddina nga di ko gis yaakaar ko, fekk ca sunu ca àllaaxira amul lenn lu mu déggoog boroomam. Aha, ma ngeen teey de, fekk amul lenn lu mu déggoog boroomam. Kooku nag te danaa leen wax lenn, diw laa yaakaar ak nangam laa yaakaar yomb na ci bi ngay wér, waaye boo demee feebar feebar boo xam ne yaa ngay soxla woo paada fay mu ndi la doomam yu sew yooyu wala yeneen ak yeneen, yow sëriñ ba moom sa xel demu ci, yaa nga ca doom ya docteur ba. Ah, pour Yàlla dalay maanaam loolu li nga gëmoon dalay ñàkkal fayda ba noppi, li nga gëmoon te du Yàlla dalay ñàkkal fayda ba pare. Doom ya rek ngay daal di xool, wool leen ma góor gi, wool leen ma paada, wool leen ma ko, mu daw ñëw indi doom yi, indi loolu ñuy xoole tension be yooyu, sëriñ bi moom yëgu ci dara. Bis boo demee nag ba sukuraat ñëw taxaw nga dese sam xel, fekk sukuraat jege na ci yow, sa xel mi dana génn ci lépp lu doonub docteur, génn ci lépp lu doonub sëriñ. Kenn rek la sa xel di dem mooy subhaanahu wa taala. Ña la wër naan nañu tudd Yàlla, waxul nañu tudd Sàmba de, waxul nañu tudd Demba de, waxul nañu tudd kenn de, nañu tudd Yàlla rek ngay dégg. Te dañuy bañ sax su boobaa nga naan kii bëgg a faatu tuddal Yàlla, ndax su fekkee tàngoor yi jàpp na ko wala mu ñeeñi ni la tudduma ko, su boobaa leneen lay doon ci moom. Moo tax dañoo bëgg nga toog ci wetam di tudd Yàlla kese pour bëgg xel mi dem ci tudd Yàlla mu di ko tudd, ndax mujjug tuddam di tudd Yàlla, mujj lu làmmiñam di tudd mu nekk tur Yàlla. Moo tax dañuy fontu rek bokkaale gu bare géeg yi yépp suur la rek, fuuy suur regg la rek regg la rek. Waaye billaay ku dem ba tollu foofa sa xel fàtte na bépp mbindéef boo mosoon a màggal jox ko cëru Yàlla, Yàlla rek la sa xel di dem. Mais est-ce que Yàlla soxlaati na la ba ngay man sag man ak sag ndaw sag dooleeg lépp mbindéef na yow nga ko joxoon? Dem ba tollu foofa daan ni Yàlla rek kay buur, Yàllaa fi, Yàlla ni la maa doon buur démb, maa doon buur tey, waaye defoo ma woon buur de. Moo tax nañ ko teel a bàyyi xel. Ñooñu nga xam ne ay xërëm rek la ñu gëm, way saa tut laa ndeem duroo fees na, ndeem jàngeef na alayhim ci ñoom ayaatuna sunu laaye di alxuraan, laaye nga xam ne bayinaatin dafa leer naññi. Xaala day daal di wax allasiina gaaña nga xam ne kafaroo weddi nañu lil xaq ñeel alxuraan, lamma jaahum ba nga xam ne alxuraan dikk na leen, wen ñu weddi ko, dañuy wax naan haasa lii ñu tiim naan alxuraan la, sihrun njabar kese la, mu biinun guddi aji bir jig njabar. Am wala kay ñoom kay ña ngay wax sax naan am yàqooloona mu am li fi nekk kay moom yàqooloona ñenn ñi sax ña nga naan du njabar da, waaye iftaraahu fortu na ko, yonent bi moo ko sosal duural boppam. Xu Yàlla yonent bi Yàlla ne ko xul wax leen ni leen in iftaraytuhu ndeem duural naa ko Yàlla, falaa tamlikuuna du ngeen man lii ñeel ma mina laay ci kanamu Yàlla say an dara. Su dee man dama koo sos, su boobaa man la ñeel, su ma taxawee sama boroom mu may lijjanti, booba du ngeen man dara ci man ci kanamu Yàlla. Huwa moom Yàlla alamu xam na bi maa tufiidoona ca la nga xam ne yéen a ngi koy jox, yéen a ngi koy bëbbal fii ci alxuraan. Kafaa doy na moom bii moom sunu boroom doy na shahidan seede bayni sama diggante man wa baynakum ak seen diggante yéen ñi naan alxuraan maa ko sos ak maa ko nangam nangam. Wa huwa moom Yàlla alxafooru mooy jéggalaa koonu ña tuub, arahimu mooy yërëmaa koonu ñi nga xam ne ñoom la neex pour mu yërëm leen. Xul Waxal yow yonent bi neel maa kuntu nekkoon ma ba bi daan di jëkke mina rusli ci yonent yi. Am na ay yonent yu ma jiitu woon, ñoom weddi leen, ña leen gëmoon gis nañu résultat ba, ña leen weddi woon gis nañu résultat ba. Du man maa ko jëkke. Yéen nag bu ngeen may weddee, la leen weddi gi di jural, xool leen ko ca ña weddi woon yonent yi la mu leen juraloon. Su ngeen ma gëmee dëggal ma, xool leen ña gëmoon yonent yi jëkke woon dëggal leen lu mu leen jural. Maa kuntu bid'an mina rusul. Wa maa adri xaw ma maa la nga xam ne yu falu def na ko def bii ci man, wala bikum du jege ni ci yéen. In attabi'u déet may topp man illaa maa lu la nga xam ne yuuxaa wax yoof nes ko ilee ca man ta mooy alquran. Du ma sos dara, du ma wax samay waxi bopp, du ma leen jëme ci dara, du ma leen woo jëme leen ci jenn wax judul waxi Yàlla di alquran. Du ma leen sant benn santaane bu dul santaane alquran, du ma leen tere lu dul la alquran tere. Wa ma ana déet man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam illa nazirun, ndaree xuppekat laa mu biinun bu di aji leer ji xuppe. Yàlla ne yonent bi xul nee leen araaytum, na ngeen ma wax, na ngeen ma xibaar nan ngeen di mel, nan ngeen di def. In kaana ndem nekk na alquran min indillahi di jóge fa Yàlla, wa kafartum te ngeen weddi bihi ci alquran joojee, wa shahida te gëm na shahidun aji gëm, wa shahida seede na dëggug alquran, shahidun aji seede min bani israila, kenn ku bokk ci giir bani israila te mooy Abdullahi Ibnu Salaam, ala mislihi lu mel na lii ma wax moom seede na ne alquran ma nga jóge ci sunu borom. Waaw, alquran gii ngeen weddi kontar ko, suñ demee ba mu jógee ci sunu borom nag nan ngeen di def? Moom da am na ku ko gëm ku bokk ci yéen, fa amana gëm na aji seede joojooy de, waaye yéen nag wastakbartum, yéen a ngay rëy rëy lu lànk bañ a gëm alquran. Su boobaa bu amul day na leen leer ni weddi gi ngeen weddi alquran te mu di dëgg, am ngeen ci bàkkaar, am ngeen ci tooñaange goo xam ne moo leen di yóbbu safara. Su boobaa tooñ ngeen te inna laa naka Yàlla laa yahdi du jubal du jubbanti alqawma nit ña alzaalimiina ñi nga xam ni ñooy way tooñ. Waxaala wax na alladina gaaña nga xam ne kafaroo weddi nañ li lasina ña ngay waxanteeg gaaña nga xam ne amanoo gëm nañu. Ña weddi Yàlla ña nga jàkkaarloog ña gëm Yàlla, ñi dëggal yonent bi ña nga jàkkaarloog ña dëggalul yonent bi. Ña dëggalul yonent bi gëmuñu Yàlla, ñoom ñoo naan law kaana bu nekkoon ngëm alquran xayran di yiw di gën maa sabaxoonaa, kon du ngeen nu jiitu mukk ilayhi ca gëm ko. Ah, wa ista jamono jooju ñoom ñoo ñuy wax ñooñ, ñoom ñoo ñuy wax wax jooju, lam yahtadoo jubuñu gëmuñu bii ci alquran. Ñoom kay fa sa yàqoloona ña ngay wax naan haasa alquran ji ngeen gëm ifkun nar la, ay nar la xadiimun yuñ fi naroon wacc ko fi bu yàgg. Wa min qablihi te amoon na la jiitu alquran kitaabu Muusa, téere bi yonent Yàlla Muusa, imaaman muy njiit, téere buy njiit, Muusa di njiit, wa rahmatan muy téere boo xam ne yërmande la. Wa haasa alquran ji kitaabun téere la boo xam ne musaddiqun dafay dëggal téere yonent Yàlla Muusa bële, lisaanan mu diw làmmiñ moom alquran ji arabiyan bu di kojug arab. Téere bii di alquran dafa dëggal téere yële, dëggal téere yonent Yàlla Muusa. Moo ne téere yonent Yàlla Muusa day am na lu dox ci diggante bi te tudd ko, muy Linjiil. Tawraatu Muusa ba lay wax, waaye Linjiilu Iisaa bi dox na ci diggante bi. Lan moo tax tuddul Injiil bi? Xanaa mu ñuy dem mu bare lu muy dem ci Muusa direct, mooy in Iisaa bi mu ñëwee indiwul lu bees.
Téereem boobu dafay leeral la Muusa doon wax, lañ wax ca téere Muusa ba ci diglee ki tere. Comme ca booba la adapté wu nag, ñu faf dem di ko tudd ca ba mag bu mag ba mu adapté wu ne kitaabu Muusa.
Moo indi imaaman bi.
Waaw.
Imaaman bi loolu.
Waaw, mu imaaman wa rahmatan min qablihi kitaabu Muusa, min qablihi wa min qablihi nekkoon na lu jiitu alxuraan kitaabu Muusa, tawraat. Ba gannaaw tawraat linjiil ñëw na fi, waaye linjiil bi tawraat bee ko jiitu, te linjiil bi bi mu ñëwee indiwul lu bees. Lu mu wax lépp tawraat indi woon na ko ci diglee ki tere. Alxuraan nag ñëw kitaabun wa haasa alxuraan ji kitaabun téere la musaddiqun bu di aji dëggal téere yi jiitu woon, lisaanan mbirum nekkam xaal la mu nekk arabiyan di kojo arab, kojo arab la, kenn defu ko ci beneen lang. Alxuraan ni mu diiseeg ni mu baree problème, arab rekk moo ko mënoon a leeral, ci ba arab rek la mën a wàcc. Liyun sira ngir nawaareef allazina gaaña nga xam ni zalamoo dañuy bokkaale yàlla. Wa alxuraan jooju busra mbégte la lil muhsinina ñeel way rafetal ñi, te mooy jullit ñi, ñeel way gëm ñi. Inna lazina naka gaaña nga xam ni xaaloo wax nañu ni ñun dey rabbunaa sunu borom allahu mooy yàlla. Ña wax lool suma staqaamu topp ñu jub tegu ci kaw yoonu njub. Yàlla nee na ñooñu falaa xawfun déetu ragal alihim di leen ñeel fii ci àddina, wala hum déet ñoom itam yaxsanoona njàqare di leen ñeel ca àllaaxira. Ah, doy na waar de. Inna lazina qaaloo rabbuna allahu suma staqaamu. Waaw, suma staqaamu, dañoo toog ni yàlla mooy seen borom ba pare, suma staqaamu ñu jub nag jëfe ko. Ñooñu falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna. Falaa xawfun déetu genn xeetu ragal lahu alayhim di falaa xawfun alayhim déetu ragal di wàcc ci ñoom fii ci alaaxira ci àddina, wala hum déet ñoom itam kay yaxsanoona ñu am lenn lu leen di tiitloo ci alaaxira. Mu indi preuve ne ulaayka gaa yooyu asaabul jannati ñooy waa àjjana, xaalidiina mbirum nekkam ñi way béel fiihaa ci biir àjjana, dañ cay sax dakk jasaan mbirum nekkam mu di pay bi maa ca payu la nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yaamaloona doon ko jëf. Ah, mi ngi noonu. Léegi nag ña ngay jëm ci jeneen wax. Wax joo xam ni ñi nekk ak seeni waajur war nañ koo bàyyi xel. Te mooy wa wasayna al insaana bi walidayhi xusnan. Wa wasaynaa dénk nanu nun yàlla al insaana doomu aadama ba xusnan njekk bi walidayhi ca ñaari waajuram ya. Ni daal wax dëgg yàlla war naa mën a respecté ay waajuram. Xusnan njekk, jëf ju rafet. Jëf ju rafet nag bàyyi fa la nga waroon a jëf bokku ci. Jëf ju rafet bàyyi fa la nga waroon a wax ak sa waajur mi wax ju rafet bokku ci.
Jëf ju rafet sa waajur digal la nga bañ bokku ci. Jëf ju rafet sa waajur tere la nga bañ bokku ci. Jëf ju rafet daal mooy lépp loo xam ni tiraanga la bu ko say waajur yàkkamti ci yow, ndax bala ñu koy soxla na fekk tegu na fa. Na nga fexe ba say waajur buñ la jubbanti mukk, ndax rus ngaa def ci seen kanam luñ lay jubbantee. Léeg-léeg nga gis waajur wuy gërëm doomam naan sama doom jii de dippi mu nekk xale ba fii mu taxaw tey sama loxo bi mësu koo laal, sama kàddu gi mësul dal ci kawam ci jàjj wala dara, lépp lu ko war a def, lu mu war a def def na ko. Loola mooy sansu doom. Loolu ku ko am wutootoo ci kenn dara. Ku xasa am ngërëm loolu, xasa am wax jooju, looy wuteeti ci kenn? Ah, ci koo demaat daal dalaa neex rek pour mottali fa nag say mbir, ndax lu baax du doy, waaye lu baax moom am nga ko ba pare. Su la say waajur ŋàññee wutatoo ci kenn dara, ndax ci koo mën a dem itam day sonn ci yow rek nga sonn ca moom, waaye njariñ du ci juddoo. Nit nag léeg-léeg mu juum, ay waajuram wan ko ginnaaw ñu faatu, xelam di ca door a dem ci ni li mu waroon leen a taxawu taxawuwu leen ko, mu tuub di leen ñaanal ba ba mu leen di fekk, di leen toppatoo ba ba mu leen di fekk. Toppatoo waajur ya du dara lu dul ñaanal leen, defal leen ay sarax, di defar seenu barab ba ba nga leen di fekk. Su boobaa Yàlla mën na laa dem ca tuub ga nga ko tuub ba mel na mësoo leen a moy ñoom ñaar. Naka noonu itam man ngaa baax ci sa côté waajur, ñu dem nga fàtte leen, doo leen ñaanal, doo leen toppatoo, say tuyaaba ya nga séqoon ak ñoom ci mbaax dem ba réer mur ba mel na mësoo leen a defal dara lu baax. Ndax bëgg nga leen di toppatoo, tax yonent bi ne aw waladin saalihin yad'u lahu. Ah, mi ngi noonu. Doomu aadama ba war naa toppatoo boroomam. Am na lu gudd kii buñ gudd bu ci ñëw, waaye comme dafa naaj. Wa wasay naa dénk na ñaa leen saana doomu aadama xusnan jëfi njekk bi waalidayhi ci ñaari waajuram. Ndax lan? Mu ne xamalatuhu ëmb na ko moom doomu aadama ummuhoo ndeyam kurhan ci metit ci tiis, wa wadaathu mu dem wasin ko kurhan ci tiis, wa xamluhoo ëmbam gëm ko ëmb, wa fisaaluhoo ak feral gamu ko feral. Loola boo ko doon xool salaasuuna fanweer lay doon sahran ci ay weer. Salaasuuna sahran fanweeri weer la. Gaa yi lii de am na lu ci génn. Ba sa yaay ëmb la njaay, ba mu la ëmbee daa metti ci moom de, di jël doom yoo xam ne day dolli deret. Ndax lan? Dangaa laal lenn ca deretam. Ndax sa yaay bu la ëmbee dootul gis reegal. Lan moo tax dootul gis reegal? Mooy la waroon a gis de doon reegal. Reegal xam ngeen lan lay jariñ ci nita? Day nettu waaye ndax jigéen daa ubbeeku. Reegal bi nag di daw di tourner ci biir ndaw si, di wër sidit yi, di nettoyer, yooyu jot a dugg di dajaloo ba mu bare. Léegi nag buy bare ba war a génn day fekk weer wi dee, ndax su manqué continuer foofa reegal ba génnatul, nga tëju lu yàgg génnatul, foofa da koy yàq, ndax microbe la bu war a génn. Li la koy xamal mooy Yàlla nee na seen soxna yi buñ dee gis reegal bu leen sëy ak ñoom, bu leen àndateeg ñoom, ndaxte microbe boobu di génn, reegal bi microbe la, su ngeen taseeg moom mën na leen a wàll feebar boo xam ne feebar boobu bu duggee ci seen kanam mën naa yàq foofa mu nekk. Ah, docteur bi ne dama yàq nekk médecin. Su ko defee Yàlla ne xaraam na. Léegi nag bu ndaw si ëmbee, loolu mu ëmb noonu microbe dootul dugg, Yàlla daf koy aar. Léegi comme microbe dootul dugg, Yàlla daal di transformé Lan waroon a nekk régal di génn, Yàlla def deret jooje ñetti xaaj: premier degré, deuxième degré, troisième degré. Premier degré bi mooy deret bi nga xam ne moo gën a fort, gën a baax. Yàlla moom lay dindi, moom lay ber, di ko segg, di ko jaarale ci ndaw si, di ko jaarale ci butit bi nga xam ni moo liyee diggante xale bi ak ndeyam. Deret jooja foofa lay jaar di alimenter xale bi, xale bi di ca dund. Su fekkee xale baa nga ciy dund nag, léegi am na ñaari deret yu des: deuxième degré, troisième. Deuxième degré boobu nag nga xam ne mooy deret bi gën a oyof, moom la Yàlla daal di def ci mbuus mi nga xam ne moo ëmb xale bi. Deret booba mooy daw, di daw dawaan, di daw dawaan, di wër xale bi. Pour lan? Yàlla da ciy protéger tàngoor wi yaay ji yor du agsi ci xale bi. Bu seddee mu protéger ko, bu tàngee mu protéger ko. Xale bi di fii ci biir rek. Troisième degré deret boobu nga xam ne moo ci gën a oyof, moom la Yàlla di bàyyi ci suuf. Nga xam ni mbuus moomu ci loolu, ci mbuus moomu lay nekk mi xale bi nekk féete suuf. Xale bi bu waree judd, dama koy gàttal léegi, bu tourné nag bopp bi féete suuf, taxaayu loolee mu doon féey moo tax day yomb mu tourné. Bu tourné nag léegi bopp bi féete suuf, bopp bi day daal di diis. Bu diisee mbuus ma ko ëmboon dootu ko àttan. Léegi mu fàcc. Bu fàccee ndox moomu di troisième degré nekkoon fa daal di tuuru, mu rattax. Pour bëgg Yàlla day bëgg a rattaxal foofu xale bi jaar. Su rattaxee nag bopp bi door a wàcc génn noona ba xale bi judd.
Noonu la sax, noonu nga ko waxee noonu la amee.
Ah.
Noonu la amee.
Voilà.
Noonu la amee.
Mi ngi noonu. Léegi nag su fekkente ni bii ne xale bi gën naa wér ndeyam, xale bi bu naanee deret jooju yaayam bi ma leen wax léegi bi koy alimenté, su ko jëlee di ko jël ba yàgg, léegi nag jël na ko, waaye jël na ko ba mu jeex, dara desu fa, ba nga xam ne sax dana mos tuuti ci deret ji yaayam di dunde. Su boobaa yaay ji day anémie, fokk ñu dem dolli ko deret joo xam ne mooy remplacer lu tuuti li xale bi jël ci moom. Suñ ko deful day faatu, ndax su boobaa xale bi dafa gën a wér ndey ji. Léeg-léeg it itam xale bi ndey ji gën koo wér, xale bi li mu war a jël ci deret su ko jëlee day des, su desee des wa dafay denc, su jëlaatee beneen weer mu denc, mu desaat mu denc, beneen weer ñëwaat mu xale bi jëlaat mu desaat mu denc. Ñetti denc denc yooyu su dajaloo ndaw si loola Yàlla da koy génnee, ndax bëggul mu des fa di la jël xale bi, da koy génnee. Moo tax nit mën naa ëmb ba am ñetti weer gis régal, ndax li xale bi jël dafa des, ñetti des yooyee fa dajale moom mënul génn par benn weer ndax dafa tuuti. Mais su ko dajalee ba mat ñetti yoon day tolloog la mu daan am di génn. Su ko defee nit ki mën naa ëmb ba pare mu génn ñetti weer.
Na ñetti weer mën na ko gis.
Waaw, mën na ko ci fekk ëmb na.
Moo tax xale bi di nekk.
Waaw.
90 jours.
Mi ngi noonu.
290 la nekk ci biir yaayam.
Ci biiru yaayam.
Léegi nag wolof bi dafa war na weer, dafa lekk weer.
Ndax la mu waroon a jël jëlu ko. Léegi nag bu waree judd moom itam judd bi day dàqu, day continuer tuuti avancé, ndax dafa xiibanoon li mu waroon a jël jëlu ko, da koy fay ca bés yooya. Su dee def na ñett doyul, Yàlla léeg-léeg xale bi daal di feebar bi méttiwul lool waaye wérul lool itam, daje des yooyu mën nay dem ba am juróom-benn weer. Nit mën naa ëmb ba am juróom-benn weer gis règle, te du tee xale ba day judd, waaye su boobaa ëmb bi day dépassé 9 mois.
Loolu ñoom pël yi wax lekk na weer ñoom daaw.
Ah.
Lekk weer bi war na judd yàgg waaye dafa lekk weer.
Mi ngi noonu. Léegi nag gis nga docteur bi, yow dootoo tarde, bis bu set da ngay ñëw. Moo tax mu ne wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna sahran. Xam ngeen fan laa jëm ak yéen. Ëmb ga ak nàmpal ga yépp ba muy fer 30 weer la. Jàng ngeen ci gannaaw ni wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni Kaamilin liman araada an yutima rada. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg seeni doom dëgër këng dëgër, ngeen nàmpal leen. Bu ngeen bëggee ñu dëgër këng, da ngeen leen di nàmpal 2 at. Su ngeen leen nàmpalee 2 at, xam nga meew lan lay jëriñ ci nit? Ku la ëpp lu mu nàmp moo la gën a dëgër yax, moo la gën a dëgër sidit, moo lay gën a baax am xel, du fàtte. Ku la gën a néew lu mu nàmp moo lay jëkk a màggat, moo lay gën a gaaw a fàtte, moo lay gën a doye di aw yaram. Te meew moomu muy nàmp ci biiru yaayam, bul fàtte ne ca baay ba la jóge, ca baayam la jóge. Meew mi ndaw si di nàmpale ca baay ba la jóge. Loolu moo tax booy feral il faut nga waxtaan ci sa jëkkër ba mu d'accord. Mi ngi noonu. Nàmpal googu ñu ne nga ngi koy nàmpal xale bi dafa war a nekk 2 at. Su dee da ngaa bëgg mu dëgër amum xel. Fee mun la ëmb gi ak nàmpal gi, ëmb geeg umbi geeg nàmpal geeg feral gi 3 weer la, waaw 30 weer la. Fee mu ni boo bëggee mu mat na nga ko nàmpal 2 weer, 2 at ñu mat sëkk. At 2 at ñaata weer la? 24 weer. Ah, am déet? Waaw. Lee fee mu ni xamluhu wa fisaaluhu salaasuuna saaran, ëmb geeg umbi geeg nàmpal geeg feral gi 30 weer la. 24 soo ko wàññee ci 30 ñaataa fay des? 6 weer. Loolu moo tax nit soxnaam mën naa ëmb, soxnaam mën naa ëmb 6 weer am doom te moo ko jur. Su boobaa bàyyi ma ko jur. 6 weer bu ko sa jabar ëmbee am doom, sañatoo miim doom, ndax jàng ngeen ko nii. Ëmb geeg lépp 30 weer la, nàmpal geeg feral gi. Fee mu ni booy nàmpal bëgg mu mat na mat 2 at. 14 kay, ah 24 kay boo ko wàññee ci 30 6 fay des. 6 yooyu na fa la ëmb tàmbale. Su fekkee sa jabar ëmb na 6 weer am doom, doom ja yow baay ba sañatoo koo miim. Lislaam dala naan yow yaa ko jur. Su dee 5 weer la nag, lislaam ne la tàllalal sa loxo ni du man. Waaw, 4 tàllalal sa loxo, 3 kenn waxaalewu ko, waaye 6 moom saa yoo nee du man, lislaam dal ci sa kaw. Ceey ku ko fi amoon am doom ba ñu wàññi takk ga, waa takk ga kañ la ko takkoon? Le 9 avril la di avril, mai, juin, di wàññi naan ah su màggee tuuti ñu naan yéen xale bi gis ngeen ni mu nur, gis ngeen ko, seetlu ngeen ko bu baax, gis nga leelam ji, gis nga xefam yii, gis nga ni muy xoole, diw la gën a nuru di diw. Ñu ne ah ndax nga wax ko. Commencé di bàkkaaru loo xam ne tegoo ci sa bët, xamuloo, yëguloo, tinuloo, waay waay bu lakk sa bopp. Mi ngi noonu fi ñu toll la, buñ ko toppee day gudd. Xam loo wa fisaaluhu salaasuuna saaran xatta isaa balaxa ba jot xale ba asuddahu kàttanam nga, te mooy 33 at. 33 at bu ko nit amee xelam day daal di màgg lool yaatu. Wa balaxa mu dem ba jot arbaina 40 sànnatan ci ay at. Léegi nit ki su demee ba am 40 at, lu mu yemul woon ci doole dootu ko am, lu mu amul woon ci am xel dootu ko am. 40 at yooyu bu ko nit xasee am, mënoo layoog moom ba yey ko. Xelam day rëy. Mu ngi noonu. Ba mu demee ba am 40 at nag, xaala daa di wax rabbi yow sama borom, nee nañ ci Abubakar Siddiq ca la wàcc. Ba mu demee ba am 40 at, Ba ñu yónnee yonent bi ba mu am 2 at, ñu ni ca leen ko yónni. Abubakar Siddiq gëm Rasulullah, Abdurahman ibn Abi Bakar gëm, ñeneen ñi gëm. Waaye gis nga, xam nga Abubakar dafa teel a am réseau ci yonent bi. Abubakar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo àndoon. Booba Abubakar Siddiq mi ngi am 18 at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba am na 20 at. Ñuy commerce jëm Saam. Ba ñuy commerce ba jëm Saam, ba ñu agsee Saam, danoo wàcc ci génn siddéem, garabu siddéem. Yonent bi toog ca ker ga, Abubakar Siddiq jëm ca làbbe ba di ko laaj ci mbirum diineem. Làbbe bi ne ko: waaw, góor gii nga àndal mu toog ca keru garab gee kan la? Waajee nga àndal mu toog ci keru garab gi kan la? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ne ko: keere ñu ngi koy wax Muhammad ibnu Abdullah, Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib. Labbe bi ni tekk ba yàgg, mu ne ko: wallahi kee ab yonent lay doon. Abubakar ne ko: ah? Mu ne ko: yonent lay doon de. Ker gee mu toog gannaaw yonent Yàlla Isa, keneen musu caa toog lu dul moom mi. Te ku ca masa toogub yonent nga. Kon kii mooy yonent bi nga xam ne mooy mujj ñëw, mooy ci mujjug jamono. Abubakar Siddiq loolu la gëm, ca la gëmee yonent bi. Fa la amee réseau moom. Mësula teqale ko yonent bi ci tukki ak ci teewaay. Ba yonent bi amee 40 at Yàlla yónni ko, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da koo gëm. Booba Abubakar Siddiq ba muy gëm Rasulullah mi ngi am 38 at. Ñu ni ca moom la wàcc. Mu ne xaala wax na rabbi yow sama borom aw si nii yankiwal man an askura ma sant nii ma taka sa xéewal ga allati xéewal ga nga ne anaam ta xéewale nga ko àllee ci man wala waliday ak samay waajur, waajuram ya gëm nañu, waan ahmal may jëf saalihan jëf jiw, jëf joo xam ne tardaahu da nga ko gërëm yow Yàlla, wa aslih te Yàlla na nga yéwénal lii ñeel ma fii suriyati samay sët ñu mën a gëm yonente bi. Inni naka man tubtu tuub naa dellu naa ilayka jëm si ci yow Yàlla, wa inni naka man kay minal muslimiina maa nga bokk ci jullit ña. Ulaayika gaa yi wax wax jooju Abubakar ak ku ko wax ba léegi alasina mooy gaa ña nga xam ne yutaqabbalu deef na nangu anum ci ñoom asana ma gën jaa rafet la nga xam ne amilooy gëf nañ ko, wana tajaawas daan jéggal an say aatim fi asaabil janna, daan leen jéggal seeni ñaawteef te ñoom itam ca waa àjjana la ñuy bokk. Waada siddiqin àjjana dooju mooy diggu dëgg ba de, àlla si diggu dëgg ba nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yoo adoona def leen ko dig. Waada dig na allahu Yàlla almuminina way gëm ñu góor ña wal muminaati ak way gëm ñu jigéen ña, lan la leen dig? Jannaatin ay àjjana, àjjana joo xam ne Yàlla ma ko digee am na ko te dana ko def. Boo demee ci suuratu Tawba fekk ko fa. Wala si waaja nga xam ne nag xaala dafa wax li waalidayhi ñeel ñaari waajuram ñaari waajuram ye waaja leen wax uffin mbas mbas waay lakkumaa ñee leen ñoom ñaar naa ataadaani yéen ndax da ngeen may tëkku an axruja may génn min ci bàmmeel ba bu ëllëgee waxat xalati wéyoon na alxuroonu maaska min xabli la ma jiitu woon, ñoom ñëpp wéy nañu te delluwaat dekkiwaatuñ génnewaatuñ seen bàmmeel. Waxumaa ñoom ñaar kay yastaxisaani ña ngay sàkkoo xettali ko allah Yàlla, Yàlla ne way laka musiba ñeel na la yow mii wax say waajur mbas amin gëmal dekki waay ina waa da laay naka dig bi Yàlla dige xàqun dëgg lay doon. Su ko dee fa yàqulu day daal di wax maa haasa déet wax jekki jii ñuy wax naan dekki am na loola du dara illaa asaatiirul awaliina lu dul nari way jëkk ña la. Ulaayka yooyu la gaay allazina mooy gaañaane xaqa yey na xaqa war na alayhim ci ñoom alxawlu mbu waxi mbugal ma fii ummamin ci xeet yoo xam ne xat xalat wéyoon na min qablihim la leen jiitu woon minal jinni laala moom ñay weddi jinne lañ bokk wala insi wala ay nit lañu bokk innoom naka ñoom ñu weddi Yàlla kaanoo nekkoon nañu xaasiriina di way perte.
Wali kullin ñeel na képp ku mën a doon ca jullit ña ak yéefar ya darajaatun ay daraja yoo xam ne mi maama ngay tukkee ca la nga xam ne amiloo jëf nañ ko. Yéefar bi am na daraja ju bona bona bon, mbugal mu méttee métti ca jëfam. Jullit bi am na daraja ju kawe kawe, am na àjjana ju neex a neex ca jëfi gëmam. Wala yuwaffiyahum, Yàlla nee na dama koo def ngir naa fay kenn ku nekk amaalum seen jëf ya. Waxum ñoom jullit beeg yéefar yi kum ca mën a doon, laa yuzlamuuna, deeful tooñ kenn ci ñoom. Yéefar bi kenn du dolli ay dumaam, jullit bi kenn du wàññi tuyaaba. Wa yawma tuddal bis ba nga xam ni yuuradu def na teewal allazina, def na gaaral teewal allazina gaaña nga xam ni kafaroo weddi nañ, fan lañ leen di teewal? Ala naari ca safara. Yàlla ni yéen de asabtum deme ngeen tayibaatikum seen yu neexee dund ngeen ko fii hayaatikum ca seen dund ga addunaa ga di jeex yi. Léegi nag wastamtaatum bànneexu ngeen ba mu neex leen bihaa ca àddina, waaye nag fal yow ma tey de tuju saw na def na fay leen asaabal hooni mbugal mu doya di ma bi maa kuntum muy fay la nga xam nekkoon ngeen tas takbiroona doon sàkkoo rëy rëylu fi laa di ca suusa bi xayril xaqi, te rëy rëylu googu tegu leen ko woon ci benn dëgg. Wa bi maa safara yi mooy fayuk la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taf suxoona doon ko génnu topp. Waskur, Yàlla ne yonent bi fàttalikul tuddal aqaa haadin aqaa aadin mbokkum aat ma te mooy yonent Yàlla Hóot. Is jamono ba nga xam ne ansara waar na yonent Yàlla Hóot, Yàlla da koy yebal ca dëkk boobee ñuy wax Ahqaaf di xur ca Yaman. Yàlla dafa koy yebal ca nitam ñooñee pour mu waar leen ñu bañ, moom la lay wax. Mu ne tuddal is jamono ba nga xam ne ansara waar na moom Hóot xaw ma hoo nitam ña bila xaafi ca xuruwa ca Yaman. Waxad xalati wéyoon na annusuru waare ga ca yonent yi jëkk ya min bayna aydihim, yonent ya nga xam ne nekkoon nañu awaa ñoom ñuy ñëw, wa min xalfi ak yonent yi ñëwoon ci gannaawam. Lan lañ leen waar? Yonent yu jëkk yaa yi mujj ñëw, lan lañ doon wax seenu nit? An mooy laa taabudoo bu leen jaamu illallah ku dul Yàlla. Mu ne ni naka man daal axaafu ragal naa aleykum ci yéen bu ngeen jaamoo keneen ku du Yàlla, ragal naa ci yéen asaaba yawmin mbugalum bis asimin bu mu rëy lool, mbugal mu metti lool. Xaaloo ñu wax ñoom ba leen Hóot waxee lool naan amoo ndax yow Hóot jiitanaa da nga noo dikke daal li taa fikanaa ngir na nga nu soppali, na nga nu orienté jëmenu ca sa Yàlla ji an alihatina ñu wàcc fi sunu Yàlla yi ñu doon jaamu. Yow daal loolu la indi. Yow daal faatinaa indil nu, ñun kay li nekk ñoo nga ca. Yow xam nga lu am ba des mooy faatinaa indil nu bi maa ca mbugal ma nga xani taidunaa yaa ngi nu koy dig. Nee nga bu nu gëmul nga indil nu mbugal ak nangam nangam, ma ni indi ko in kunta ndem nekk nga sax sawaay mina saadixiina di bokk ci wax ñiy wax dëgg. Xoola wax ju ñaaw ji. Xaala daal di wax moom Hóot naan innamal ilmu xam leen ne xam-xamu mbugal ma kañ lay ñëw. Yéen a ngi koy yàkkate waaye yàkkamte, waaye xam-xamu mbugal ma kañ lay ñëw indal laa yi nekk na fa Yàlla. Man kay wow bàllixukum danaa leen jotal maa la nga xam ni ursiltu yónneef na ma bihi ca loolee pour ma jaf pour ma jotal ko. Walakin li fi nekk man kay araakum gis naa leen xaw mun ngeen di ay nit tëjhaloona yu réer di yàkkamti mbugal. Xanaa yéen kay da ngeen a xamul la ca mbugal ma, waaye cëy fala maa ra'awhu ba nga xamee ni jàkkaarloo nañoo mbugal ma aaridan mbirum nekk muy aw niir mustaqbila aw diyatihim boo xam ne dafa jàkkaarloog seen xur ya. Xaaloo ca lañ waxe naan haasa niir wii aaridun niir la woo xam ne mumtiru naa moonu na ma tawal ndax nu féex. Yàlla ne bal déedéet du niir wu leen di féexal de, huwa niir wii maa mooy mbugal ma nga xam ne istaajaltum yéen a ngi sàkko woon a yàkkamti bii ca mbugal moomee. Te mbugal moomu riixun ngelaw lay doon moo xam ne fiihi day ànd ak ngelaw la asaabun mbugal alimun bu metti lool. Ngelaw lay doon loo xam ne tu dammiru day dammate day alak day foñaxe kulla shay'in lépp lu mu romb bi amri rabbiha ci ndigalal borom. Fa asbahoo xëy nañu laa yuraa deeful gis kenn ci ñoom, laa yuraa deeful gis illa masaakinuhum ndare bu seen kër ya kese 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 la ñu gis, kenn nekkatu fa. Yàlla ne kasaalika naka noonu ma dumaa ñooñu naji si noonu lay dumaa alxawma nit ña nga xam ne almujrimiina ñooy wa bàkkaaru génnu topp. Xam nga lii mu la wax rek li ma la koy tënkale mooy ñoom bi leen Yàlla naree alak da leen a indil aw tàngoor wu tàng jër, foo nekk da ngay tàng.
Léegi nag bi tàngoor wa demee ba metti nag, Yàlla daal leen dem ci axaaf xuram woowe nga ne fa lañ dëkke, mu indi leen fa aw niir wu tiim foofa nag ca gannaaw kër yi. Ñu daal di génn daan aw niir a nga fee dafa mel ne day bëgg a taw. Ñu dem fa daan waaye fii kay mooy affaire bi, fee sedd. Yàlla bàyyi ban daje fa ñoom ñépp nag, mbugal ma door a ñëw seen kaw. Wala xadd walaay dëgg la makkannaahum saxal nañ leen fi maa ca la nga xani inna makkanaakum ndem saxal inna makkanaakum saxaluñ leen fa yéen waa Màkka fii ca loolee ñoom joxoon nañ leen alal ak xam-xam ak dayo boo xam ne joxuñu leen ko yéen. Wajaal naa def nañ lahum ñeel leen sam an dégg wa absaaran akub gis wa afidatan ak xol, waaye fa maa ax naa jëriñul anhum ci ñoom samuhum seen dégg bañ leen jox, wala absaarum du jégéen seen gis ba ñu leen jox, wala afidatuhum du jégéen seen xol yañ leen jox, jëriñu leen min sayen ci dara. Is jamono ba nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yajhadoona di weddi bi ayatillaahi ci kaawteefi sunu borom yi. Waxaaqata yey na wàcc na bihim ci ñoom maa payu la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yastasiyoona doon yëjj bihi ca loole. Seen xel maag seen dayo yaag jariñu leen dara ndax utilisé wuñ ko. Yàlla ne wala xadd wallaahi dëgg la ahlak naa alagoon nañu ñun Yàlla maa képp koo xam ne xawlakum nekkoon wër nañ leen minal xuraa bokk ca dëkk ya. Dëkk ya leen wër sax Yàlla ne dañ leen a alagaale, comme waa Samoot ak waa Aat ak nitu Lóot ña. Wa sarraf naa Yàlla nee na soppali nañu baamu nañu al ayaati kaaw téef ya laa lahum ndax ñoom yarji'uuna nañu dellu. Falaw laa nasarahum bu du woon a ndimbal la nga xam ne daan ko ndimbali jàññe leen mbugal ma alsina gaañaan taxasoo jàpp nañu min dooni laahi ñeneen ñu di Yàlla xurbaanan def ko jaamu alihatan ñu di Yàlla. Yàlla nee na balli fi nekk ñoom dalloo sooy nañu perte nañu anhum ci ñoom. Wasaalika jàpp gi ñuy jàpp xiram yooyu di ko jaamu ifkahum mooy seen nar ya wa maakaanoo ak la nga xam nekkoon nañu yaftaroona doon ko weddi seen borom. Wattu dal ci Alxuraan aaya ji ñu jëm Yàlla mi ngi ciy wax yonent bi bi mu génnee ca gannaaw këram ca nax la dafa jaamu Yàlla dafa wéetal Yàlla. Fekk na booba jinne yi bi Yàlla ndee yonent bi yónni ko, jinne yi dañ daan yéeg ci kaw asamaan si di dem ba kawe ci asamaan di déglu kàddu yiy jógee ca asamaan si, ñu koy wàccee di ko transformer di ko changer di wax leneen lu Yàlla waxul. Bi ñu yónnee yonent bi mënatunoo dem, gaa yi daal di dajaloo seen congrès ba ñoom saytaane ak jinne yooyu daal di ñun de am na lu xew, mënatunoo yéeg ci kaw asamaan si, lan moo xew? Ñu ne daal nan jëm penku, sàkk ñu jëm soowu, sàkk ñu jëm Kajoor, sàkk ñu jëm gànnaar, ñu dem wëri ba xam lan moo xew ci àddina bi ba mënatunoo yéeg. Ñenn jinne yi nag nekk nañ juróom-ñeent, ñii ni juróom-ñaar lañ. Ñuy dox guddi gi ba fekk yonente bi ci waxtu fajar muy toog ca nax la di jàng alxuraan. Ñoom ñu dégg alxuraan ji, kenn ku ne woo sa morom ni kaay leen dégg kii li muy wax. Ñoom mosuñoo dégg alxuraan, kaay leen dégg kii rek wax ji muy wax. Bañ ko déggee déglu ba pare nag, ba nu ñibbee dañuy rendre compte, dañoo ñëw ci Iblis seen kilifa gi ne ko ñun daal neexul neexul waaye say mbir a ngoog, ñun daal dégg nañ loo xam ne doy nañu sëkk. Loolu lay bëgg a wax. Moo tax mu ne wattu dal ci Alxuraan is jamono ba nga xam ne lu ngeen teg saraf naa orienté nañu ileeka jëme ci yonent Yàlla Muhammad nafaran mbooloo minal jinni gu bokk ci jinne yi. Ñoom nee nañu juróom-ñeent lañ, ñii ni juróom-ñaar lañ. Ba ñee fekk yonent bi di julli fajar ca nax la, yastami'una ña ngay déglu Alxuraan, Alxuraan ja yonent bi di jàng. Falama xadaroohu ba nga xam ne teew nañ, xaaloo wax nañu ni leen gaay an sitoo déglu leen waay. Ñoom ñëpp ñuy déglu yonent bi jàng, waaye falama xudiya ba nga xam ne jeexaleef na njàng ma, ba yonent bi jeex jàngee ba pare, walaw dañoo daw ilaa qawmi jëm ci seen moroomi jinne ya munsiriina, ba ñu yeggee ñu leen di waar. Jinne yi ñëw sar xolle, jinne yépp ñëw toog, xaaloo ñu nettali leen yéen day ñoom jinne yi ñu ni yaa xaw ma naa yéen sunu moroomi jinne yi, innaa naka ñun sàmmee naa dégg nañu tey jii kitaaban Alxuraan joo xam ne unsila wàcceef nes ko min baadi Muusa, gannaaw ba yonent Yàlla Muusa demee. Gis nga Muusa jala ma la ci waxul ñëwaat na, waxul min baadi Isaa de, min baadi Muusa, gannaaw yonent Yàlla Muusa, musaddiqan dégg nañu Alxuraan joo xam ne day dëggal li maa ñeel téere ya nga xam ne bay na yàdday moo jiitu woon comme tawraata ya ca des. Téere boo xam ne tey jii dégg nañu Alxuraan joo xam ne yahdi day gindi ilal xaqi jëme ci yoonu dëgg te mooy lislaam. Alxuraan joo xam ne day gindi wa ilaa siraatin jëme ci yoon mustaqimin bu di aji jub.
Jinne yi ña ngay wax naan yaa xaw ma naa yéen sunu moroomi jinne yi ajiboo dem leen ngeen wuy ji daa yàllaay kay woote te yàlla tax te mooy yonent yàlla Muhammad. Wa aminoo te ngeen gëm bii ci yonent boobee. Su ko defee yax fi dana jéggal moom yàlla laakum ñeel leen min sunubikum seeni bàkkaar wa yujirkum te itam dana leen xàcce min asaabin ci mbugal alimin bu méttee méttee métti. Wa man laa yujib, jinne yaay wax de, képp koo xam ne wuyuwul daa yàllaay aji woote ji ci yàlla jee tax, fa laysa bi mu'jizin, déet muy raw yàlla fil ardi ci suuf si, wa laysa lahu, déet di ko ñeel itam awliyaa kenn koo xam ne moo koy jañal mbugal ma bu yam la xiyaamee min dooni laay tuddul yàlla. Jinne ya loolu la ñu wax. Ulaayika yooyu la gaay fii dalaalin ñu ngi ci cànkote mu biinin gu bir. Waaye lii lépp bu leen jàpp ni jinne yaa rekk la ñoo wax loola, lii ba tey ñun ñii lañ ko wax. Awalam yaram ndax dañoo xamul ñoom ñiy weddi dekki ne ana laa naka yàlla àlla si mooy buur ba nga xam ne xalaqa moo bind asamawaati asamaani juróom-ñaar wala daak suufi juróom-ñaar. Yàlla bind asamaan ak suuf walam yaayata lottul bi xalqihinna ca bind gi mu leen bind. Yàlla moom ndax dafa nekkul bi xaadirin di man di attan ala an yuxyiya ci mu dekkalaat almawta way deeña balaa ah kay ko kay mën na ko. Innahu naka moom yàlla xadirun aji dogal la ala kulli shay'in ci lépp lu mën a doon. Wa yawma tuddal bis ba nga xam ne yuuradu def na gaaral def na teewal àll si na gaaña nga xam ne kafaroo weddi nañu ala naari ca safara. Suñ leen indee safara ñu sukk, yàlla ni leen alaysa haasa moo xanaa du mbugal mi bil xaqi da dul dëgg waay. Ndax lañ leen doon wax ci àddina ni leen ku dee te bokkaale yàlla safara nga jëm, ndax da dul dëgg waay. Xaaloo yéefare daani balaa aha kay wa rabbinaa giñ nañ ci sunu borom kay ni léegi dëgg la, te kenn giñ loowu leen de, waaye dañoo tiit. Mel na ñu tere la dara nga def ko ñu la duutub yar ni la xanaa du lii dama la kaa tere woon, nga ni billaahi tere woon nga ma ko kay, tàllal sab loxo ndax bañ yeneen yar bi dal. Waaye ñoom itam ña nga naan xaaloo balaa wa rabbinaa giñ nañ ci sunu borom ni lii nga wax kay, lii nga nun doon dikkay te moo di mbool doola dëgg la. Xaala daal di wax moom yàlla ne tey nag fa sooxoo mos leen, mos leen alaa saaba mbugal bi maa muy fayu la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen takfuruuna doon ko weddi. Yàlla ni yonent bi yaa ngi woote jëmee ci man, ñoom ñi ngi lay mbugal, ñi ngi lay sonal, waaye muñal, fas biir muñal kama sabara. Yonent bi muñ na de, xam nga muñal ji mooy lan? Fas biir saxal ci muñ gi nga muñ, kama sabara comme na nga xam ne noona la saxe woon ca seen muñ nga ulul asmi ña nga xam ne ñooy boroom doggu ga mina rusuli ci yonent bi. Ulul asmi mina rusuli, yonent yooyu boo ko bëggee xam an'ama allahu alayhim wala nit loolu amul baatu an'ama. Ana xale yi, an'ama allahu alayhim mina nabiyina wa siddiqina wa shuhadaa wa salihina. Baatu an'ama ci la yonent yooyu génn, ulul asmi an'ama, an'ama allah, an'ama rek ci la génn. Liif bi mooy Ibrahima, nuun gi an, nuun gi mooy yonent yàlla Noox, ayin gi mooy yonent yàlla Isa, miim gi ci des mooy yonent yàlla Muusa ak Muhammad. Wala déggu leen, mi ngi noonu. Ulul azmi mina rusuli am na ñu ni ñépp la nag. Wala takun bul nekk saay léet, wala tastajil bul yàkkamti lahum ñeel leen, bu leen yàkkamti wàccu mbugal ma bu jotee dana yàlla dana ko indi. Kaanoom naka ñam yow ma mooy bis ba nga xam ni dana ñëw mbugal ma, bis ba nga xam ni yaroona daañu gis maa la nga xam ni yoo adoona digoon nañ leen ko ci mbugal. Lam yalbasoo ñoom saxuñu, bu mbugal ma ñëwee day mel na saxuñu ci àddina ilaa saatan ndare waxtu mina nahaari bokk ci bëccëg. Su ko defee daal alquran ji yàlla ma nga naan asa balaaxun la ci jublu, tëb rek ne balaaxun mubtada moo xabar la juñu asa mubtadaam mooy balaaxun lii daal ak jotal la gu jóge sunu borom. Fa hal yuhlaku déet dee fi alak ci bu ñu gisee mbugal, mbugal ma du alak ilal xawma lu dul nit ña alfaasixoona ña nga xam ne ñooy génnu topp. Bismillahi rahmaani rahim. Wallazina kafaru, wallazina dafa naaj nan dem gaa ña nga xam ne kafaroo weddi nañ wasaadoo ñu dëddu an sabilillahi wëlif di gëm yoonu yàlla adala sànku na amaalum seen jëf ya. Maanaam ñi nga xam ne dañoo gëmul yàlla seeni jëf sànku na. Doonte lee am na lu tax mu wàccit wax ji moom day matale ñépp. Ku gëmul yàlla di joxe ñu lekk perte na, Jox nit ñi ñu naan perte na, jox leen ñu sàngu perte na, jox leen ay càngaay ak perte, càngaay yu ñuy yoo xam ni càngaay yoo xam ne dañ koy sàngoo wala yére yu ñuy sol edd yeeg yëpp perte nañ ndax gëmuñu Yàlla. Wala si na gaañaa ne amanoo gëm nañu nag di lansaara buñ ko bu dee dañoo delluwaat ca sababu nuzul ba. Waaye daal dama la koy mattale ni wala si ne ña nga xam ne amanoo gëm nañu mu ñëpp a ca bokk. Waa meloo ñu jëfe asaalihaati farata ak sunna, wa amano ñu gëm bi maa ca la nga xam ne nu si la wàcceef nes ko ala Muhammad ci yonent Yàlla Muhammad ta mooy alquran, wa huwa loolee ñu gëm daal alxaq mooy dëgg ga min rabbim seen borom, kafara far na anhum ci ñoom sayaatim seen ñaawteef ya, wa aslaata dana yëwanal dana defar baalahum seen mbir ya seen xel ya. Saalika loolu yi daal mooy Yàlla jëf la xéewal ba nga gëm ko, gëm yonent bi, gëm alquran bi am na la si nag gaaña xam nag kafaroo wedd nañ itaboo ñu topp albaatila neen, wa am na la si nag gaaña ne amanoo gëm nañu nag ñoom itaboo topp nañ alxaq dëgg ga min rabbihim ci seen borom. Kasaalika naka noonu yadribu noonu lay dóore noonu lay sadde allahu Yàlla li naa si ñeel nit ñi am saalahum seeni lépp. Fa isaa laqiitum ndeem Yàlla di wax nag aaya bii mbirum xeex, mu ne nag fay ci fii aaya ji daan ci déggee ni daal lan mooy jaam ak kan mooy jaam. Fa isaa laqiitum ndeem daje nañ ñoom saxaaba yi àlla si na gaañeen kafaroo weddi nañ, bu ñu dajee ñooñ fa darba riqaabi maanaam nañu leen dóor dóor yoo xam ne ca ngarte ya lay dal ca loose jaas yee na dal ca loose hatta isa asxantumuhum ba bu ngeen leen nappaajee bu ngeen leen dumaa ba ñu nooy fa saddoo takk leen alwasaaxa buum yu dëgër ya yeew leen ña ngeen rayul yóbbu ca kër ya. Fa ima benn bu leen neexee man nan ngeen xéewale leen bàyyi leen ñu dem noonu baadu gannaaw ba ngeen leen dumaa ba yeew leen yóbbu. Wa ima bu leen neexee fi daa an ngeen laaj leenu jot ñu jotu xataa tadaa ba teg alxar bu xeex ba aw saaraha ngànnaayam la. Buñ demee ba xeex bi jeex nag su boobaa bu kenn dóorati kenn bu kenn jàppati kenn. Saalika lii ma wax daal li mooy mbir ma li saalika lii ma leen wax mooy mbirum xeex ba. Xam nga kon bëggul jaam am de jaam booy kafaara koor ñu ni la goreel jaam. Lu bare lu Yàlla di santaane ci mbiru jaamu Yàlla yi boo koy kafaara am na ci baree bare dala naan goreelu jaam ndax bëgg jaam yi gaaw a jeex. Jaam mooy kooku nga xeexa ci lislaam woo ko ci lislaam mu bañ, ñu joxe la ko galak mu bañ, ñu takku fas xeex ko ba duma ko jàpp ko, kooko jaam piir la. Wala yosaa bu neexoon Yàlla nag, wala yosaa bu neexoon allahu Yàlla lan tasara dana dimbali minum ci ñoom te xeex du am. Walakin li fi nekk nag li tax Yàlla xeexloo leen, Yàlla bu ko neexoon dugal nit ñi ci lislaam ñëpp nekk ci jàmm te xeex du am, yonent bi du xeex du am, dara du am. Waaye nag xam nga lu tax Yàlla di xeexloo yonent bi xeexloo gaa yi, li yabluwakum dafa bëgg a da leen a bëgg li yabluwa ngir na nattu baadakum na testé baadakum lenn ci ñoom baadin ci lenn. Testé gi du pour mu xam de, mais pour nit ñi xam ñoom. Wala si na gaaña nga xam ne xuttiloo rayeef na leen, aay boobu Uhud la wàcc ndax waa yéefari danoo jekk ba yàgg ñu ni yonent bi kat rey nañ ko, yii julliti daal di tiit tasaaroo. Mi ngi noonu ba ñuy jàppee ni ba ñu déggee xibaar boobu nag am na lu fa xew waaye dafa naaj. Wala si nag Yàlla nee na gaañaan xutiloo reyeef na leen fii sabilillahi ci yoonu Yàlla, falan yuddi la du sànk mukk ama deful sànk du sànk moom Yàlla amaalum seen jëf ya, sa yahdihim dana leen jubal fii ci àddina, way su dana yëwanal baalum seen mbir ya, wa yudxilahum dana leen tàbbal aljanata àjjana ñaane arrafaha xamal na leen àjjana lahum ñeel leen. Àjjana buñ fa duggee kenn du laaj dëkk boo mus sa dem, dëkk boo mus sa dem te boo demee doo laaj kër ga nga war a dal, buñ la ko laajee mooy àjjana. Arrafaha lahum mosuñu faa dem waaye kenn du laaj fu ma war a dëkk. Buñ duggee àjjana ku ne xam nga fa nga war a jëm. Yàlla ni yaay wala si naamano yéen gaañe nga xam ne nee ngeen yéen a ma gëm, in tansuro ndem dimbali ngeen allah Yàlla miita mooy diineem ji ngeen dimbali ko, ngeen dimbali diine ji dimbali yonentam ba, yansurukum dana leen dimbali moom Yàlla wa seen noon yi ak yeneen ak yeneen, wayu sabbita te dana saxal, wayu sabbita dana dëgëral aqdaamakum seen ndëggu, bu ngeen dee xeex dana dëgëral seen ndëggu, bu ngeen demee siraat Yàlla dana fa dëgëral seen ndëggu ba du ngeen daanu ci safara. Wala si na gaaña nga xam ne nag kafaroo weddi nañ fattaasan tuskare fattaasan alkande lahum ñeel na leen, wa adalata dana sànq moom sunu borom ahmaam seen jëfe ci maanu teem saalika alkande Bi anam naka ñoom la leen ko waral mooy karihoo sib nañu, bañ nañu maa la nga xam ne an sala wàccee na ko allahu Yàlla, fa ahbata, su ko defee loola weddi ga ñu weddi Yàlla nag dafa daal di yàq amaalam seen jëf ya. Ngeen baal na àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Loolu moom ci charia wax.
Ah, nitu fitna da moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi nee na inna charra naasi manzilatan inda Allahi man tarakahu naasu itqaa fusihi, itqaa fusihi. Nee na ki gën a bon wàccuwaay yowmal xiyaam bi su pénc mooy ki nga xam ne nit ñëpp dañ koo bàyyi ngir ragal fitna. Fitna moom koo gis mu am ko nañ ko teg nee rek. Suñu mënta fexe ba mu bàyyi fitna ji dugg ci biir jàmm ji, ku ànd ak moom yaa nga ci ay fitna. Moo tax nitu fitna daal moom bu ko kenn boole ci dara lu dul mu dem ba génn ci fitna ga tourné. Ndax boo bëggee defar ba boole ko ci daraat loola da cay indi lam man. Nit ki lam am rek lay joxe, ku amul lu dul fitna, fitna rek lay joxe, lu mu dugg yóbbu ci fitna. Moo tax fitna daal Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin, tabarakallah. Ki day laaj nee na aljana ñaata façon aljana moo am, ak sawara ñaata façon la, ak ndax suñ demee aljana nii ñu cohabité, nii ñu dëkkee, noonu la ñuy dëkkee, da nga xam ne kii mooy diw, kii sama waajur la, kii sama doom la, wala kii sama sëriñ la, noonu ñu dëkkee woon àdduna, ndax noonu la ñuy dëkkee biir aljana.
Àjjana juróom-ñaar la, safara juróom-ñaar wala juróom-ñett. Waaye li ci ëpp solo mooy li mu laaj, ndax nii la ñu dëkke, mooy bu ñu doon dëkkee nii du jar daanaka nuy dem àjjana, dañuy faf yem ci nii. Noona day dàq nii. Àjjana itam bu ñu fa demee ñun ñépp li sunu bànneex Yàlla dañ koy indil. Dangaa bëgg a xam diw, bëgg a gis diw, da nga koy gisaat, xam ni kii mooy diw, comme ni mu ko laaje, xàmmente bu baax a baax, xàmmee sa ndey, xàmmee sa baay, xàmmee sa mag, xàmmee say rakk, ba pare di leen gis gisin wu dàq wi. Ndax fii ne ñun kenn ku ci nekk nii loo kontaan kontaan gis sa morom, am na lu bu demee sa xel da ngay xaw a patiner, ndaxte loola nekkul di lu neex ci yow. Fee nag amul dara lu lay naqare. Yaa ngi gis nit xam ne da nga mas a tàqale ko moom fii ci àddina, mais loo kontaan kontaan ci jotaay ba, bu sa xel demee ni da ngeen mas a tàqale koo rek, da ngay daal di sa ngéem. Fee nag amu fa. Da ngay gis sa baay mu màggat nga naan ay saa baay bu mu mënoon a fexe ba mu nekk xale. Fee yaag sa baayee maasi, da ngay man mu man, day neex. Comme boo amee sa baay ni mu nekk jeune, mun ngeen nekk xale, sa baay dese ndaw, ngeen di ànd di daw di entraîner ak di rombante ci kër gi. Léeg-léeg ngeen daje ba mu tàng jiir ndax li ngeen xaw a jege yoo tuuti, ni muy neexee ci yow bu jàmm amee. Mais fële noonu lay mel. Xam nga léeg nga gis ñoo xam ne seen doom yi dañuy xaw a dabante, xeex rek la ñuy dëkk xuloo ñu kenn xamul. Waaye loola day neex suñ demee ba jaar ci yoonu jàmm. Lenn rek, kenn rek nga dul gis àjjana te da nga koy fàtte, sa xel du dem ci moom, mooy nga am mbokk mu dem safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nga am baay mu dem safara, wala nga am yaay mu dem safara, wala nga dem mag am mag wala rak ku la jege daal, wala sa xarit mu dem safara, Yàlla da koy raxas ci sa xol ba mel na mosoo koo xam. Ndax lan? Soo ko xamee da ngay am lu la naqare ci ñàkk gim ñàkk ñëw àjjana ak dem gim dem safara, te àjjana amul metti. Moo tax ku texee di rek Yàlla da koy raxas sa xol, dootoo ko xam. Waaw, kooku rek nga dul xam.
Tabarakallah. Kii day laaj lan mooy màndargay naafiq, maanaam nga xool nit.
Ayatul munafiqi thalath: Isa haddasa kasaba, wa isa waada axlafa, wa isa tumina xaan. Mi ngi noonu, mandarga naafiq ñett yooyu la. Yonent bi nee na mandarga naafiq bokk na ca koo xam ne su waxtaanee fen, lu mu la wax day meew rek, daara du ci dëgg. Isa haddasa kasaba wa isa waada axlafa. Su fekkente ni bi da ngaa déelanteeg moom dara, waxanteeg moom day faussé, loo waxanteeg moom mu faussé, naru ko. Wa isaa tumina xaana, bu fekkente ni bi ni ki nga xam ne way saa tamana xaana nag, way saa tumina xaana, boo ko wóoloo mu wuruj, boo ko wóolee jox ko dara mu wor la, boo ko dénkee dara mu wor la, dénkaan la naax saay. Soo ko dénkee wóolu dénk ko ay kàddu mu naax saay.
Soo ko dénkaa ay audio mu wesaare ko. Yooyu yëpp ci màndargay naafiq la bokk. Mi ngi noonu.
Tabaarakallaahu, kii nee na dafay laaj, nee na dafa jiite ay nit, bi ñu jullee ba noppi mu dem ba këram, xelam ni yar ci moom kat nekkati bi muy jiite nit ñi amagul woon njàpp, muy laaj loolu nu mu koy réparé.
Nit ña tasaaroo nañ, moom mooy baamuwaat julleem, day jàppi baamuwaat julleem, ña ca des mu bàyyi leen ñu dem noonu. Yàlla jéggal na leen ko, pare na. Waaw, jëru muy woo ku nekk.
Kon tabaarakallaahu, xam naa ni.
Yére bi. Ah waaw, dafa am ku doon laaj naan dafa am yére bu am sobe, te léegi def naa da nga ne amul beneen, léegi julli jot, da koy fóot la wax wala day xaar? Ah, déedéet, du jullee sobe si, da koy raxas solaat ko, doon telee tooy na te moom doo nga fi nekk, na ko raxas sol ko, ndaxte dana dindi ci sobe si te du def yaramu neen, te julli yaramu neen itam araam na. Te bi ci des wala yaxilu taqiru salaati li adami tahaarati. Borom Laxdari nee na araam na nga yéex a julli ngir ñàkk a laab. Ñàkk a laab ga ñàkk a laabu yaram la, waaye ñàkk a laabu yére ca la bokk. Kon nag na ko raxas sol yére yu tooykat moom dagan na, dagan na di. Su fi ndox nekkee na jàpp raxas ko dem julli. Su fekkee nag ndox dafaa nekkul, amul lum beneen yére bu mu ko remplacer, te waxtu waa ngay dem, na julli ci sobe si. Waaw.
Léegi tubéy yi xale yi xewal mooy tubéy yi mu déchiré xaw ma am ay bënn bënn yooyu jullee ko.
Waaw, tubéy yooyu day mel da nga ci gis koo xam ne day mel na da ngay yaakaar ne daa sukkoon ci ay xeer, tubéy ji toj, wala mel na kañaa fanaan ci tubéy ji. Tubéy yoo xam ne xaw ma déchiré la tudd xaw ma. Ah waaw, loo xam ne boo yore sa yére te kat boo soloon jiin bu tojul foofu, boo rombee feneen bant bi xotti ko dootoo ko nangoo sol. Ku la nga naan noonu tubéy ju xotti ko jooju yaay nan laa koy sole, te kat xotti ko bi nga xam ne moom lañ koy jaayaale boo ko ci fekkee da nga koy sol. Léegi su fekkee da nga koo sol ba pare ni sa awra di feeñ nga julliwaale ko, amoo julli.
Ak geño bi nga xam ne moom amatul, tubéy yi amatul geño.
Waaw, léegi tubéy bu amatul geñe ngay julli sa ndung turukku gii lii di feeñ te war a nëbbu, amoo julli. Su fekkee nag dafa feeña foo xam ne comme sa yeel la te ngay góor, ci yeel bi la te ngay góor, góor moom li commencé ci bëti woom yi ba ci mbux bi, loola dong moom moo ca war a moo ca wurta feeñ. Leneen lu feeñ du tee mu am julli, du tee mu am julli. Bu dee jigéen nag dañ ko sol loowul sax, te da ngay gis jigéen joo xam ne moom da koy sol tabaar kàlla rek, dagg ko rek nag, dagg ko rek nag, fu ñu ko yebal mu dem, fu ñu ko yebalul mu dem, ndax saytaane da ciy ànd. Su ko defee nag boo amul fulla dëgg nag, amoo fayda, Yàlla dimbaliwu la, fa nga sànni sa bët dafay yàgg, doo ko gaaw a toxal.
Nee na jullit koo xam ni jullit nga te sa yow mosoo jàng Alxuraan, mosoo fu mu koy fekk, fu mu koy waxee doo ko fekk, sa kër amul kaamilu Alxuraan, doo ko tijji, doo ko xool, doo ko fekke, fu mu koy waxee doo ko dégg, loolu mandarga boobu ndax.
Ah, boo dee jullitam da amoo màndargam jullit, ndaxte talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin la Yàlla la yonent bi wax, wa muslima. Sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Farata la de ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon nag yow mi nga xam ne jàngoo Alxuraan mënoo koo jàng, yaa bàyyi sa farata. Garaawul, yow yaa bàyyi sa farata rek. Kon kay léegi yow noo nekkee jullit, Alxuraan ci la àtte yi nekk di. Problème bi du yor ko nii kese rek di ko jàng wala mu nekk sa kër kese. Mën naa bañ a nekk sa kër ba pare nga nekk jullit, mën naa nekk sa kër ba pare doo nekk jullit. Problème bi mooy sa i'tiqaad, sa pas-pas ci Alxuraan lu mu. Est-ce que gëm ngay digleem di ko def? Est-ce que gëm nga ay santaaneem di ko def? Ak est-ce que gëm nga ay tereem di ko baax? Loolu mooy affaire bi. Waaye nag bagi yow bu fekkee yow da ngaa dem bagi dem ñàkk a jëfe gi dem ba mënoo ko, jural la dem ba mënoo jàng Alxuraan, bëggoo ku koy jàng, fekke woo ko, bëggoo koy fekke, yow day wane ne yow doo jullit, yéefar nga. Loolu kese la. Su dee ñàkk gi maanaam bañ moo tax nga ñàkk ko, loolu mooy affaire bi.
Bañ alxuraan, am na ñoo ne bañ nañ alxuraan bañ goo xam ne dañ koo ñemewut a feeñal, waaye lii ñuy def sax arrangé wu leen, bëgguñu ko sax a dégg. Dañuy wax naa bu nit ñi tëddee di nelaw ñuy ŋalalali ci kaw nit ñi te gëmuñu ci dara, waaye gëmuñu ci dara waaye ñoo ngi koy wax, gëmuñu ci dara waaye ñi ñaa ngi koy déglu si. Waaye yow mi ko gëmul kay mooy yow mi ko dul wax te doo ko déglu, yow ku la ko gën a weddi. Ndegam ñi koy wax ak ñi koy seetaan ñoom ñoo ko gëmul, yow mi ko weddi mënoo ko, doo ko wax, doo ko déglu, ku la ko gën a gëmadi. Moo tax yow am nga loo wax dèjà. Moo tax daal ab jullit daal dafay saxoo alquran, ndax inna alqurana huwa al mizaanu taarifu minhu ma xawayta min al aswaaqi wa sadami. Ba pare in tatluha, Muhammadul Busayri nee na in tatluha xiifatan min xarri naari laza at fata naara laza min werdiha shabimi. Moo tax alquran jullit mënu koo ñàkk. Jullit day fexe ba këram mu teg fa alquran di ko jàng, te weesuwul ci ñun. Boo demoon ba am 50 at, 60 at, yàlla dogal maanaam saytaane man la ba yàlla ci maandu teem dogalul nga jàng alquran, yàlla ci yërmandeem mi ngi la yonent bi néewoon na la minal mahdi ila lahdi. Weesuwul mën ngaa dem jàngi alquran. Tey rek lan ma jox benn conférence boo xam ni di ma ci invité, maire ya ko organisé ay mag lañu, te ñoom seen daara jooju daaree alquran la ñu koy jàng. Ba ñu ci baree bare bu ñu jàng alxuraan day leer naññi, te ci mag lañ ko jàng. Gis naa fii ginnaaw raay benn jigéen boo xam ne moom day jàng alxuraan léegi jàng bu leer naññ, jàng bu ànd ak tajwiid bu leer naññ bu rafet, te mag la, am na ay doom ba sëy te jàngul alxuraan. Kon nag jàng alxuraan moom weesuwul ci kenn. La nga yore say kurus di def latif yu du jeex ak nangam nangam baax na de, waaye la ko gën daal mooy nga laaj sa diine ba xam noo koy defe. Jàngi alquran mbooy sikkar yaa latif, ma ban ma jàng alquran àgg ci allahu latifun bi ibadihi yarsuq man yasaa wa huwal qawiyul aziz. La nga sikkaroon seize ci latif yépp, benn latif bi ma tudd ci biir laaya beneen ëpp doole ndax li ma ko jàng ci biir alquran. Dégg ngeen wax ci? Moo tax alquran yëmut ak dara dara. Kenn kurus dëgg la, waaye bul toog rek ni mënumaa jàng. Da ngay jéem a dem jàngi. Yow grand nga wala jeeg nga wala boog mag nga, jàng weesuwul ci yow. Tànk yaa ngi am sa bët yii di xoole, am sa nopp yi di dégg, am sa xel mi di mën a jàpp, demal nga fexe ba jàng alquran. Te alquran ju benn arafu alquran wu nit gëm ci biir xolam, yàlla du ko boole nit kooku di ko lakk. Kon alquran sowetaas la.
Léegi foofu noonu, ki nga xamante ne si moom jàngul alxuraan, jàngul ak njabootam, yàlla def mu dem ba gën àdduna ak njabootam boobu koy bokk koo jàngal kaamil.
Waaw,
Léegi kaamil boobu lu muy def ci moom?
maanaam njabootam bëgg koo jàngulul kaamil ngay wax, ndax nee nga moom jàngul alxuraan, njabootam jàngul alxuraan, mu génn àdduna, njaboot ga di ko jàngulul alxuraan.
Waaw, léegi mu gën àdduna ak njabootam ak njabootam woowu bu leen jàngal alxuraan kaamil.
Waaw, dégg naa la bu baax. Léegi nag alxuraan, yonent bi dafa wax benn wax bu doy waar, nee na wa rubba xaari il quraani wal quraanu yalanu. Bari na kuy jàng alxuraan te alxuraan nga lay rëbb. Maanaam yow santaane yi doo ko digli, doo ko bàyyi, doo ko def, tere yi doo ko baax, tey jàng alxuraan mi ngi mel na kay nga rey nit, ñu bind ko ci document bi dem di la sujet, nga yor document bi ñu lay sujet, ñëpp toog di la déglu, nga naan ku rey nit nan ko tëj giirug dund, ku def teewe loolu la fa yóbbu. Alxuraan noonu la mel. Léegi nag yow mi bëggul woon alxuraan, jàngoo ko woon, jàngloo ko woon sa njaboot, jarul ñu la koy wàcceel. Sun la ko wàcceel it ay duma dong lay doon ci yow. Bokkut ak nga jàng alxuraan bëgg ko dugal say doom ba mën a toog nga faatu ñu dajaloo di la wàcceel kaamil. Loolu ñi naan dafa daganul, man maa leen wax dagan na. Ci nan lay dagane? Mooy yow mi nga xam ne yaay jàng alxuraan, tuyaaba ja ku ko moom, yow mi jàng yaa ko moom. Waaw, ku moom dara bu la neexee doo ko maye. Tuyaaba jooju ñuy am nag ci njàng moom la ñuy may néew bi dawul. Léegi nag bu jaawul alxuraan bëggu ko, li tax du ca jot Mooy dañ ko naan yow lii nga bañoon reconnaître ko woon, reconnaître ko woon, kenn du la ci jotale. Ñiy jàng kaamil bi la ñuy nangu seeni tuyaaba dencal leen ko. Ah, noonu dong la demee. Danoo masawoo benn wàccee kaamil ci benn kilifa bu mag. Njaboot ga dina wàcceeloo kaamil, ñu tëj ñu daani kenn ku ne na jàng kaamil ci fiñ ko rob. Man ak defe naa ne fukki nit lañu woon, ndem mat nan ko. Kilifa gu mag la ci dëkk bi, mu doon ku bare alal lool. Alal ja kenn mënu la koo wax. Waa ji daan ni bi nu dugalee ñu daan ni ñu daal di waxtaan suñu biir, comme raw kii fi ñu ko rob kenn du wax ca kaw. Ñu ni gars yi tey suñu affaire dana baax de. Fii ñu ni dugaloo ñu ni ku ne na wàccee kaamil, ñun de bu ñu paree xam naa ne kenn ku nekk dana am 100 000 jëm kaw. Man ma ni ceel rek, man daal ma ne Yàlla maa ngi ñaan kaamil bi may jàng, Yàlla na ko Yàlla jotale ci saabaay itam. Su ko jotalee ba pare Yàlla na ci mosal kii tuuti la te lépp mu jox ko saabaay. Waaw, lu mu ko ca mosal rek baax na, waaye nag moom saabaay moom na ko jox kaamil bi rek. Ñu daal di commencé. Man loolu laa yéene. Ñu wàccee kaamil ba pare nag ci bis bi, ñu commencé suba, suba lañ commencé ba ngoon. Kenn ku ne daane sa kaamil. Gaa yi nag daal di fudd nag toog di xaar waa ji. Waaye ñu salaamaaleykum, ñu ne waaleykum salaam. Mu ne ah sonn ngeen de, maa ngi leen masaw. Ñu ne waaw waaw, loolu du dara. Gaa yi ni du dara. Mu daal di lemmi benn enveloppe, ku ne mu tàllal la 5000, 5000, ku ne benn 5000. Sans waa ñu jox ko 5000, waa ji kepp 5000 bi nii di ko xool, xool waa ji, xool rawdu bi, xool fi ñu suul góor gi, xoolaat waa ji ba yàgg mu dagg saaga wax ni ba ma juddoo ba tey mosuma koo dégg. Ma ne ko parce que bi ñu génnee, ma ne ko parce que da ngaa juum. Ma ne ko xam man lu tax 5000 bi doy na, doy ma, waxuma ci dara. Mun ma yow dof nga. Ma ne ko dofuma de, ba ma koy wàccee dama ne saa baay laa koy wàccee. Kuy wàccee sa baay nag loolu la ca jox dañ laa dimbali rek. Tuuti bi ci joxal waa ji, ci mosal waa ji, junni bi dana ko jar. Ba dem ñibbi. Moo tax alxuraan daal ku koy jàngal nit comme li nga wax, su ko daawul jàng, daaw ko jàng lu bëgg ko dugal ci doomam, buñ ko jàngalee ay duma dong la ko jural. Yéen baal naa ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.